Xadis boobu xadis bu wér la. Kon ñaan baa ngi nii, ñaan baa ngi nii ngeen gis ci kaw écran bi nii. Mu doon kaddu yu daw yaram, kaddu yu leer, kaddu tawxiid, kaddu wàccee sa bopp ci kanam borom bi subhanahu wa taala, wone mbir bi nga bëgg a dugg, xamoo ci dara, mënoo ci dara, lépp Yàllaa ko xam. Ndaxte bari waa na ci ñun ñoo xam dafay dugg ci mbir te dugg ci biir gis ca loo xam ne foogu ko woon, wala mu am ko ñu wax ne lii kat jigu ko. Lu lay noppal, lu lay garanti mooy lépp loo bëgg a def, defal istixaara. Comme ni ko Ibnul Taymi waxee, na nga def istixaara, tànnalu borom bi subhanahu wa taala, nga diisoog borom gis-gis yi, borom xel yi, ñu xelal la. Incha Allah boo defee loolu doo rëccu. Loo def, boo defee istixaara gi ba noppi, tekkiwul da ngay gént gis dara, déedéet. Boo defee istixaara gi, julli nga ñaan rakk, def ñaan gi ba noppi, mbir boobu demal dem ci examen la, demal defee examen. Dangaa bëgg a labat soxna, demal. Dangaa bëgg a def micc, demal defi loola. Dangaa bëgg a ubbi place, demal defi loola. Soo demee nga gis Yàlla yombal loola, nga am ko, incha Allah Yàlla dina barkel loolu. Soo demee defi ko, amoo ko, gëmal ne gënul ci yow, Yàlla mu ngi lay dencal lu gën ci yow, ndaxte def nga istixaara, dangaa tànnaloo borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, mu ngi nii nga xam ne jaam bi su koy def, na ko def ci borom bi subhanahu wa taala. Te doomu aadama moo ko xam, ndaxte xëybu la, kumpa la, kenn xamoo ko ku dul borom bi subhanahu wa taala. Kon saay boo demee ci keneen nga neen seetal ma, def nga njuumte, yaa ngi bokkaal ak Yàlla, ndaxte jox nga cir goo xam ne ciru Yàlla dañ ko jox nit. Kon cir gi ciru Yàlla la, ndaxte luy xew ëllëg kenn xamu ko ku dul borom bi subhanahu wa taala. Kon jëlal lii nga teg ko ci loxo borom bi subhanahu wa taala. Mbir boo bëgg a dugg, nga ne borom bi xoolal ma ndax lii gën na ci man wala déet. Su gënee Yàlla jox la ko, su gënul mu xañ la ko, jox la lu ko gën fuuf. Kon mbokk yi, dara gant rëy lii, dara gant riche lii, muy jaam bi tënku ci la nga xam ne loola yonent bi jàngale, mu yem ca loola. Lu ko weesu jàngalewu ko, bul ko jege, bul ko jéem a xam, waaye na nga jege la nga xam ne moom la yonent bi jàngale, loola ay saxaaba yi xamoon. Kon lii tey incha Allah mu nekkoon suñu bind ci wàllu ñaan yoo xam ne yonent Yàlla gi moo ko jàngale, tuddee ko al adkaar annabawiya. Di ñaan borom bi Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir, defal ñu sadaat fil qawl wal amal. Lu ci jub, borom asamaan ak suuf moo ko jubal, lu ci manqué ci ñun ak shaytaan. Hada billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.